Yéen a ngi seetaan Al Irshad ci seen émission bi nga xam ne Bio Kenya moo leen koy indil saa su nekk, ngeen ci mën a jariñu ci lépp loo xam ni mënut a ñàkk mu leen di accompagner ci wàllu dund, ndax dund pour mu neex faaw nga nekk ci wér. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu considéré ni noon bi ëpp doole ci doomu aadama mooy tawat. Loolu mooy li tax dañuy am mbégte lool ak Bio Kenya ci wàllu gëstu di leen présenter ay xeetu produit yi leen di mën a jàppale ci nekkin wu sell. Sang bi, ñu ngi lay nuyu, di la dalalaat encore une fois, di la bàyyi nga nuyoonte ak mbokk yi ñuy seetaan.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah, Cheikh Mouhamadou Mansour. Maa ngi am mbégte ci dalalaat la yow tam fii ci sa cabinet bi di Bio Kenya te nekk fii ci Liberté 6 extension. Di nuyu sunu caméraman bi Zal ak mbokk yi nga xam ni tàmm nañ di ñu seetaan ci waxtu bi, incha Allah.
Sang bi, maa ngi fàttaliku ay jamono daan nañu dem ci àll Babel bi, daan nañu dem ci àllu Ngekox bi, daan nañu waxtaane ay xeetu garab yu nekk. Ginnaaw bi nga def investissement ci wàllu liggéey garab gi gën a yomba am accès ci nit ki, waaye surtout ci wàllu composition. Waaye dafa am loo xam ne jamono daf ko laaj te tubaab bi dañ ñu ci devancer bu baax a baax te sóoraale wuñu ko, joxuñu ko valeur. Et pourtant dafa am solo ci dundu nit, daanaka sax moom muy source de la vie, muy wàllu ndox. Alors nekkete Bio Kenya ci ay wàllu gëstoom sóoraale na ndox. Ndox ban solo la am ci dund?
Waaw, Mouhamadou Mansour, wax nañ ni xam nga ndox mooy source de la vie. Boo nee dund wax ndox. Mais Bio Kenya nag dafa defar eau minéralisée, muy ndox moo xam ni
Biotex.
Mu tudd Biotox.
Biotox.
Biotox ba pare nekk détoxifiante, maanaam ndox mi ndox la, waaye ndoxum kese nag. Li nga soxla ndox ci bis bi, boo ko jëlee di nga ko am. Soxla wu ngay naan ndox, ndox la, eau minéralisée la, mais dañu fexe def ci benn acide, acide bu tudd acide citrique. Pour lan? Mu détoxifier yaram bi, toxique ak radicaux libres yi nga xam ni ñooy yàq rein yi, yàq yaram bi, di indi ay calcul rénal, di indi ay insuffisance rénale, raxas rein bi ba nga xam ni tension yi di mën a wàcc. Moo tax Bio Kenya indi leen Biotox. Ndox la base bi, mais ñu am technique bu ñu def ba def ci acide citrique. Ndox mi du yàqu, mu nga ko def nii, du yàqu. Acide citrique bi ci nekk nag, xam nga acide citrique dafa antioxydant la, te xam nga antioxydant yi ñooy xaritu sunu organisme bi, sunu yaram yi, ndax antioxydant yi dañuy aar ci feebaru tension, diabète, cancer. Acide citrique bi ci nekk nag, moom garab moom ndox mi muy Biotox benn, soo koy naan, par exemple boo doon def pour mu détoxifier, raxas sa yaram ci bépp toxique, garab yi ngay naan, lekk yi ngay lekk, conserve yi, soo defee chaque semaine nga jël benn butéelu Biotox. Par exemple dimanche la, yeewu nga sa kër, nga tijji Biotox bi, nga xelli ko, nga naan ko. 1 litre la. Boo xëyee à jeun, fekk lekkoo, nga naan genn wàll gi. Soo ndékkee ba pare, balaa 10 heures, 11 heures, nga naan li ci des. Da nga gis da ngay saw bu baax, saw mi day set wecc, day defar rein yi, da koy filtrer, da koy raxas ba mu set. Mais en même temps, bu fekkee da nga am ay calcul rénaux, acide citrique bi ci nekk, nit ku su ko jëlee lu mat 6 semaines, su fekkoon am na ay calcul rénaux, calcul yooyu dañuy seey, dañuy jeex, ànd ak saw mi génn. En même temps dafay régulariser sunu taux wu pH. Ci misaal, su fekkee ni nit ki moo ngi koy utiliser, du am insuffisance rénale. Par exemple koo xam ne ay rein am dañu toll ci bëgg a yàqu, wala sax yàqu, wala sax am ay jafe-jafe, bu jëlee Biotox bi ak acide citrique bi ci nekk, nga xam ne xaritu rein bi la, da koy dimbali ba mu mën a régénérer rein yi, mën a dimbaliwaat nit ki ba mu mën a amaat ay rein yu baax, seeyal.
Ci lu tolloog 6 semaines, muy six bouteilles, benn bouteille par semaine. Bu fekkee ne ku am ay calcul rénaux la, day jël 6 jours naanandoo six bouteilles. Su fekkee nag yow da nga bëgg a détoxifier sa yaram, chaque semaine pendant 6 semaines nga jël benn Biotox, nga naan ko ci bis bi, njëkk naan genn wàll gi à jeun, fekk ndékki woo, lekkoo. Boo xëyee fajar naan genn wàll gi. Soo ndékkee ba pare nag, boo maree naan, nga naan ko avant 11 heures midi, nga naan li ci des, mu détoxifier yaram bi. Loolu mooy acide citrique bi ci nekk, moo tax mu tudd eau minéralisée détoxifiante. Ndox la boo xam ne ndox mu sell la bu ñu càmbar, waaye def ci nag ay ferñeent. Moo tax nag ndox la, waaye saf na leneen lu du ndox. Bu ko defee nag, boo ko utiliser, mu dimbali rein yi, dimbali raxas deret ji. Kon dina régulariser koo xam dafa am hypertension, tension di yéeg ay 17, 18, su koy naan dina wàcce tension bi parce que acide citrique bi ci nekk, mais en même temps dina dimbali rein yi ba rein yi du yàqu, parce que xam nga ni tension bu buy yéeg, rein dafa bëri lu muy liggéey. Dañ ko war a toppatoo. Moo ngi mel ni nga yor sa radiateur wala nga yor nga bañ oto bi chauffé, faw radiateur bi nga ci def ndox mu baax di ko defar. Biotox nag mooy ndox mi gën ci radiateuru nit, muy rein. Rein yooyu ñooy filtrer deret ji. Rein yi, lu tolloog 180 litres par jour dina ko filtrer. Xam nga bari na, 180 litres, loolu daanaka ñaari bërigo la ndox ci liquide ci dina ko filtrer ba mu set. Te lim ci bu ko filtrer ba mu set, litre ak genn wàll wala 2 litre. Moo tax nit war na naan 2 litre ndox wala litre ndox ak genn wàll par jour, parce que di nga génnee ci saw, bu fekkee rein bi baax na, litre ak genn wàll ci saw chaque jour, lu mu néew néew. Kon Biotox moo ngi noonu, Biokena indi leen ko. Li ma la wax rek, ay spécialistes ñoo nekk ci cabinet bi, ñuy xalaat et puis selon suñuy malade, seeni feebar, seeni besoin, di nga toll dinañ am ñoo xam dañ leen di faj insuffisance rénale ak ay calculs rénaux. Ñu gis ni kii daal, pour ñu dimbali ko, faw ndox mu ñuy naan léegi ñoo koy jox. Li ma ci gën a yéem, ñi amoon calcul rénal ñëpp ci seen yaram, ci diir wu gàtt seen calcul yooyu seey na, wér na. Ci lan? Ndax Biotox, ndax xeetu ndox yi ñu leen daan jox di leen ko defaral ñu koy naan, loolu moo leen dimbali. Kon malade bi, suñ xamee ni xam na feebaram, ñu xam ni ñàkk ndox mu baax wala ndox mu moo koy faj, Biokenia dafay liggéey ci ay laboratoire am, ci xam-xamam, nan lay def ba jox patient bi lan moo koy wéral ci saase, jox ko lan lay naan pour wér, lan lay lekk pour wér, parce que wér gu yaramu nit ki dafa dépendre ci alimentation bi, ci lekkam ak naanam. Moo tax Biokenia indi leen eau minéralisée détoxifiante nag. Ndox la, waaye ndox muy faj la, ndax muy Biotox dañ ci def ferñeent acide citrique la am boo xam ni vraiment képp ku koy jëfandikoo di nga am rein yu wér, rein yu set, deret yu set, yaram boo xam ne dana dàqalikoo ak ay radicaux libres, tàqalikoo ak yenn feebar yi, incha Allahu rabbi.
Mu nekk gëstu bu am solo, gëstu bu am solo boo xam ne Biokenia defaat na ko encore une fois pour gën leen a dimbali ni du leen bàyyi ba tawat di soog a lekk wala ngeen di naan lu ngeen di fajoo, waaye ci bi ngeen di lekk ak bi ngeen di naan ngeen di fajuwaale. Mu nekk gëstu bu am solo. Alors sang bi, lan mooy Parkia?
Parkia sama garab la, ndax ñaar garab bu riche en flavonoïde la, parce que xam nga Parkia sax damay bàyyi yow, parce que élève professeur nga léegi. Parkia waxtaan nañ ci base bi nag, tur wi léeg-léeg nag Biokenia jël tur jublu ci leneen, moo tax ma tuddee ko Parkia. Dafa am flavonoïde bu ci nekk. Flavonoïde yi, xam nga, ci xeeti ay polyphénol, ñooy meilleur antioxydant. Garab bi di Parkia dafa faj diabète, dafay régulariser tension, dafay régulariser taux glycémie, muy suukar ci deret ci. Dafa baax itam ci ñi nga xam dañuy am problème mu cardiaque, insuffisance cardiaque. Li tax dafa am flavonoïde, antioxydant la. Xam nga antioxydant yi dafay faj cancer, waaye li mu gën a mën mooy prévenir nit ci cancer, parce que antioxydant yi ñooy dimbali yaram bi. Moom laa la wax ni dafa baax ci organisme bi. Antioxydant Nit da ko war di utiliser parce que dafay prévenir ci les maladies cardiovasculaires. Sooy jël ay antioxydants, doo am diabète wala doo gaawam. Soo ko amee, dina ko dimbali. Doo am tension, waaye bu fekkee nga am ko di jël antioxydant, dina ko dimbali. Doo gaaw a am problème mu cardiaque, problème mu xol, parce que moom dafay empêcher radicaux libres yi, lu mel ni ay plomb, ay mercure, ñuy sonal yaram bi, parce que yooyu ñooy indi ay feebar. Léegi antioxydant yooyu nag dafay libérer ay ferñeent, ay électrons yoo xamante ni nii sëyuñu ak benn électron, ñu mën a loolu da bëgguma dugg ci détail yooyu, ñu mën a génne yaram bi ci empêcher radicaux libres yooyu def ay destruction, yàq-yàq ci yaram bi. Donc boo jël Parkia, benn dafay régulariser diabète. Xam nga diabète, wax naa na fi ne ba tàyyi ne taux glycémie la bu bari ci deret ji, daf koy régulariser, dafay wàññi suukar si si deret si.
Kon ki amul diabète aussi wala tension mun na koy def teem yenn saa yi di ko jël.
Tension, parce que régulateur la, dafay fekk lu normalul mu normal ko. Ki bañ a am diabète wala nga xam ne personne à risque la, papaam wala yaayam, wala xam nga c'est une maladie non seulement circulation sanguine mais héréditaire, dafay tax ñooñu duñ ko am. Su fekkee yaa ngi koy jël. Ki am, ki ragal am tension, parce que moom déjà dafa baax, dafay dimbali contraction muscle cœur yi ci système diastolique bi ak systolique bi, muy contraction systolique bi ak diastolique bi. Su fekkee nit ki moo ngi jël Parkia, dafay régulariser contraction muscle cœur bi ci oreillette droite bi, ci nopp ndeyjoor bi, noonu laal ko mën a waxee, ci mu contracté, mën a bàyyi deret ji normal. Nga xamante ni nit ki dafay commencer am tension bu baax. Mais Parkia itam dafa am ay acides yu ci nekk. Benn acide bi ci nekk mooy acide, dafa am saponine, maanaam saponine ci grec mooy saabu, sapona, dafay raxas deret ji.
Nga may delloo ca uul.
Waaw kay, kon ñëw nga. Daf koy raxas. Bu ko raxasee, yaatal sidit yi, yombal circulation sanguine bi, du am obstruction. Ba pare itam dafa am acide arginine bi nga xam ni dafay yombal tam tawweeku, élasticité les vaisseaux sanguins, du am obstruction. Xam nga maladie cardiovasculaire mooy feebar boo xam ne diggante xol la ak deret ak sidit. Cardiovasculaire, c'est-à-dire dafa am ay vaisseaux sanguins, muy tiwo raakool yoon yi deret yi di jaar. Cardio, c'est le cœur, parce que xol ak deret dañoo lëkkaloo. Xol bi pompe la, injecteur la, dafay injecté, dafay manque ak a sànni deret ji muy jëm ci yaram bi. Ngir lan? Ngir mën a jox yaram bi yépp oxygène. Wax naa la ne la oxygène boobu, deret ji mooy yenn oxygène bi jëlee ko ci alvéole pulmonaire yi, mën ko tas ci organes yi, maanaam mën ko tas ci yuur gi, tas ko ci xol bi ci boppam, tas ko ci yeneen organu yaram bi, yeneen cër yi. Bu ko defee nag, booy jël Parkia, contraction muscle cœur bi dafay gën a normal, dafay gën a fonctionner, mais en même temps dafay régulariser ni deret ji di doxee ci yaram bi. Bu ko defee, ku am hypertension, booy jël Parkia da koy régulariser. Soo amee diabète, da koy régulariser. Mais itam prévention la ci, ndax acide stéarique bi ci nekk ci xeetu feebaru cancer yi. Acide stéarique, waxoon naa la, dafay empêcher la prolifération des cellules cancéreuses. Moom Parkia, soo ko booleeg tisane verne bi, dara gënu ko gaaw ci prévenir ci cancer. Parkia nag prévention la ci ay cancer, mais tisane verne bi, ci xam-xam ci sunuy laboratoire, antioxydant bu am doole la, te lu baax ci faj nit la ci mu wér ci cancer.
Homolis nag, sang bi, homolis moom mooy la?
Homolus am nañ ko sirop, mais Homolus sirop bi aspect sexualité la jëm ci wàllu libido wu góor, bëgg-bëgg góor. Mais Homolus bii nag dafa baax ci wàllu digestion, dafa baax ci digestion, dafa baax ci ay ulcère gastrique, dafa baax. Homolus ak lotus, ñaari garab yi, ci sama àdduna liggéeyaguma lu ko mën ci pansement gastrique. Musuma gis ko am ulcère gastrique wala nga am ulcère duodénal Wala nga am reflux gastrique, wala muscle tuyau bi bañ a di def reflux, nga jël Lotus ak Omolus en même temps te doo wér. Je pense que Lotus, damay wax ni Lotus, su ko àdduna xamoon, amul benn garab bu ko gën ci pansement gastrique. Lotus sirop la, Omolus bi dafa baax ci digestion, baax ci estomac, baax ci ulcère. Waxoon naa la fi, ulcère du dara lu dul dagg-dagg, góom, xelkos, blessure ci mbàq yi. Blessure boobu ak acidité bi ak parfois taux pH bi ci biir bi nga xam ni dafay inférieur, dafay am acidité. Bu fekkee da nga jël Omolus bi, dafay régulariser taux pH bi, ça c'est un. Mais en même temps itam dafay faj góomu biir bi, muy góomu mbàq bi nga xam ne moo nekk ci biir. En même temps dafay faciliter digestion. Moom Omolus day tax nga mën a lekk lekk bu normal. Li may wax ci sax ci Omolus mooy boo ko utiliser, nga lekk ba pare, dafay tax nga digérer. Su fekkee da nga am indigestion, wala boo lekkee du gaaw a rees, wala nga am digestion difficile, nga jël Omolus. Su la neexee nga bàyyi ba guddi itam, parce que mën nga xiif lekk ko, nga boole kaak meew. Moom Omolus, c'est-à-dire nga infuser ko, jël kuddu meew nga battiwaale ko, naan ko. Déjà da ngay am tee bu neex, dafa neex. Moom Omolus daf lay dimbali. Omolus yi nag dafa am Omolus libido, am Omolus bi, parce que base Omolus liñ siy liggéey moo bari. Mais en réalité Omolus simple, li ko tax a jóg mooy problème mu digestion.
Alors Omolus bi day tax nga digérer, boo lekkee mu gaaw a res ba libido, donc am nañu différence.
Bële sirop la d'ailleurs.
Bële sirop la.
Waaw, bee sirop la.
Bu ma jumul, defe naa ne ñi ngi ko jëkkoon, ñi ngi ko doon tourné sax côté Mariste.
Waaw.
Yàgg na ci jamonoy corona ba.
Waaw, yàgg na, waxtaan.
Waaw, Bio Kenya li fi génn ci xam-xam kenn xamul nu mu toll. Macha Allah, macha Allah. Moo tax nag sëñ bi, bii moom mooy sama bos. Bii moo tudd Relax 07, parce que man dama bëgg ataaya.
Ma fàttali la, sa xalaat la.
Ndeysaan.
Sa pensée la, sa xalaat la, sa gis-gis la. Xëy na war nañ xam ni yow doo dox dara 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 ci caaxaan, te da nga bëgg lu jëm ci plante, bëgg sa réew, bëgg développement ci nit ñi. Loolu nag moo tax nga xalaat Relax. Yow bi nga ko xalaatee nag, man may indi xam-xam bi, def ci ay feuilles yoo xam ne dana mel ni ataay. Naan nga ci léegi ak sa soj bi, xaw ma nan la def ak yow. Waaw, mais baax na trop.
Alors Relax 07, pourquoi 07?
07 parce que dafa am juróom-ñaari feuilles, sept feuilles, des jeunes feuilles, ay feuilles yoo xam ne moo tax Relax bi parfois mu nekk rupture, parce que tànneef la. Tànneef nekkul rek loo xam ne day nekk n'importe quelle feuille, mais ay feuilles yooyu tànn la yu ndaw yoo xam ne dafay set, dafay rafet. Moom la ñuy utiliser ci Relax 7. Bu ko defee nit ki benn am na tey ku ñëw ne ma Relax rek laa soxla. Ma ne ko li tax? Mu ne su ma ko naanee, non seulement damay nelaw, mais nee na xàqandiku yu nekkoon ci baat bi yëpp dafa dañ. Donc dafay apaiser gorge bi. Donc Relax 7 ou Relax 07 tee la. Mën nga si dolli naana bu la neexee, mën nga si dolli leneen, mën nga ko ndékkee suukar, def sa meew bu la neexee. Bu la neexee nga def ko ataaya kese kese. Mais Relax 7 dafay régulariser, dafay apaiser système respiratoire bi, mooy noyyi gi da koy dalal.
Tranquillisant.
Tranquillisant la, dalay dalal bu dee da nga bëri stress. Même ñi nga xam dañu am crise asthme, ñu bëgg crise bi dal, dafay apaiser, dafay dalal noyyi gi, daf lay dalal de manière générale. Ñi nga xam dañu am ay nopp yi xasan, ay bët yi xasan, wala yooyu itam, daf koy apaiser, da koy dalal. Moo tax Relax 7 tee la, tee la boo xam ne Biokenia moo ko def. Même boo amee gan, nga teg Relax jox ko ñu naan, ñu def Relax, Relax 7, Relax avec sept jeunes feuilles yoo xam ne c'est des feuilles yoo xam ne sélectionnées ci cabinet Biokenia, ci liggéey bu metti lañ koy def pour mën a jox nit ñi qualité. Loolu mooy Relax 07.
Voilà, dafa am solo ci wàllu nekkin, dafa am solo ci jàppale nit ki ci dundin bu sell, dafa am solo ci boo lekkee naan ko dafay gaaw a res, dafa baax ci asthme, baax ci soj, daf lay, maanaam li muy dimbalee nit ki bari na lool. Boole ci itam tranquillisant la, ñu defaree ko juróom-ñaari xeetu xob yu bokkul, mu tudd Relax 07. Ngeen mën koo am fii nga xam ni moo di cabinet Biokénia ak bépp boutique Biokénia. Defe naa ni du caageen ni dañuy toujours dañuy xalaat ci loo xam ni ci lañ leen di faje boo leen tawatee, waaye seen bien-être, seen wàllu lekk ak li ngeen di jëfandikoo balaa ngeen di tawat, ndax lii boo ñëwee di ko ataayaat dootu ko bàyyi. Te dafa jaadu nag suñu wàllu xam-xam Ñu indi lenn loo xam daf ñuy dimbali, dina set, dina propre, dina neex a jëfandikoo te dina baax ci suñu wàllu santé. Alors sang bi, lii de mil la, dugub.
Dugub.
Dugub. Pourquoi mag ñi doon wax dugub dafa baax, ak bii nga composé nga xam ne am na fer, protéine, calcium, noo xalaate ba génne matière yëpp ci biir dugub bi suuna?
Non seulement ci dugubu suuna, mais araw aux extraits de plantes nutritives. Araw Biokénia dugub la bu ñu jël nag ay ferñeent ci ay xob sànni ko ci, moo tax goût bi day changer. Boo koy fonde wala nga koy laax, moo xam bu sew bi la wala bu dijj bi la, jarul nga koy booleeg dara gannaaw suukar ko wala def sa meew, parce que composition la déjà. Non seulement dana la da nga lekk fonde wala laax, waaye danañ ci dolli ay ferñeent. Moo tax ma bëgg ñu xam ni araw Biokénia bi, packaging bi bokkut ak araw yi nga gis. Biokénia ko xalaat def ko, mais jëmmi li ci nekk, boo ko jàppee ni sunguf kese la, dalay nax, parce que c'est aux extraits de plantes nutritives yoo xam ni def nañ ko ci, def ci nag ay saveur, ay goût yu neex, yu am cafka, yoo xam ne di nga xam ni lii du arawu kese. Kon araw Biokénia du arawu kese, araw la boo xam ne dañ ko def ni ma defaree ndox mi détoxifiant, noonu laa àndeek ay borom xam-xam ñu ne lii de ci ferñeent bind nañ ko. Gis nga, am na fer 2 %, am na protéine 14 %, am na calcium, am na lipide, am na zinc, am na glucide. Te benn bu ne ak lu muy def ci yaram. Dafa riche en fibres, sels minéraux, en vitamine B1, B3, B6, B2. Nga xam ne dañ ko arawaale. Lii mooy lu ñu moo arawaale. Arawuñ ko kese, mais dañ ko arawaale ak ay ferñeent, ferñeent yoo xam ni nit ki boo day koy jox benn apport. Ma fàttali ne Biokénia am na ci araw bu tooy boo ko bëggee, nga xam ni surgelé la. Am na araw boo xam bu fekkee da nga dem Europe, da nga dem Amérique te bëgg ko itam, mën nga ci yóbbu, mën nga ko def un an du yàqu, parce que ci plastification bi, ci mool bi sóoraale nañ ci loolu.
Ok, mu nekk lu am solo ci wàllu gëstu. Kon defe naa ni di lekk ba noppi, mu wóor nañ li ngay lekk, yaa ngi ci am biir bu fees, wante yaa ngi ci fajuwaale itam. Foofu la jamono toll, te loolu dafa am solo. Te bi ñu doon waxtaan ci loolu yàgg na ay at ñuy dugg ci àll bi. Te bu leen fàtte ni émission yi ngeen ñu doon topp ci àll bi, daanaka li ci sëñ bi exploité gul matul sax 20 %. Guy yi nga xam ne moom la mos a dégg mu ni mooy pharmacie africaine, li ci sëñ bi laal bareegul. Nepp-nepp li mu ci laal bareegul, suuruur li mu ci laal bareegul, sump li mu ci laal bareegul, ak ay rat ak ay lora gang li mu ci laal bareegul, dóobaale li mu ci laal bareegul. Daanaka des na yoo xam ni xaajagul ci, war nañ ci amal ay gëstu. Daañu dem nag ci suñu liggéey, incha Allah, ba bu ñu jëlatee garab gi, moderniser ko, dugal ko ci ay labo, dugal ko ci industrie ba nga xam ne nii lay mujj mel nag, ñu jëlaat en même temps garab gii ci niñ ko defaree ba noppi, demaat ci cosaan bi, ci base bi, dina leen wan coono bi nga xam ni moom la sang bi di daj, effort bi nga xam ni moom lay def, investissement bi nga xam ni moom lay def. Mu nekk cabinet bu sérieux boo xam ne ci wàllu xam-xam rek moo ko intéressé. Jamono dafa toll foo xamante ni bi dafa am appellation boo xam ne ci sëñ bi laa jëkk a dégg mu ni rafetluwu ko, muy tradipraticien. Jamono toll ci wàllu médecine bio, loolu nag laaj xam-xam. Wa fawqa zi kulli ilmin alim, naam, waaye nag hal yastawa lazina yaalamuuna wa lazina la yaalamuun. Jamono xam-xam am, jamonoy gëstu am. Ku xool fi Biokénia toll tey, nga delluwaat suñu vidéo yi démb ya ci àll ba, nga xam ni xam-xam rek moom mooy dëgg. Ngeen xam ni bëgguñu lu dul dimbali leen ci wàllu tawat, mën a faju, faju bu sell, faju bu responsable nag, faju bu responsable nag, faju boo xamante ni bi toujours ñiy nekk ay clients ci cabinet Biokénia dañuy mujj nekk ñoom ay actionnaires ci affection, ci amour, ci cofeel, ci confiance, ci ngëm-ngëm bi nga xam ne am nañ ko ci liñ fi fekk ci wàllu xam-xam, ak assurance bi nga xam ni moom la ñuy génnaale bu ñuy ñibbi, nga xam ni seen tawat day faju ci ni mu jàppandee, macha Allah. Alors sang bi, balaa ñu jeexal, climat baa ngi changé, ndax nawet bi jeex na, ñu ngi dëgmal jamonoy lolli.
Loolu yi nag, xam ngeen ni yaram yi dañuy soxla diw, der yi dañuy commencé di waw, njaay xale yi njaay ni dañuy commencé di didim. Maanaam daal changement yooyu yëpp dafay laaj kon am ay xeetu savon yu ñuy jëfandikoo. Biokénia xalaat na benn savon boo xam ni bi moom la mooy importance am ci wàllu peau.
Déjà xam nga savon bi, li nga wax ci seddaay bu ñëwee, boo ko sangoo, bu la neexee jarul diw, parce que dafa bëri beurre karité bu baax, riche, am ay huile yoo xam ne cicatrisant la, dafa baax ci ay woqatu, koo xam ne dafa am ay phagédénique, yaram bi am ay dagg-dagg. Ay molécules yu am solo lañ ko liggéeyee ak ay xob ak ay huile naturelle. Kii mooy savon boo xam ni am na acide hyaluronique, anti âge la, day tax doo ras te doo gaaw a màgget. Donc kooku mooy savon Biokénia. Comme ni nga ko xamee, Biokénia dafa am savonnerie aussi. Ay spécialistes ñoo nekk ci savonnerie yi di liggéey ci savon, ci spécialiste ñu jox leen composition yi, ñu def mélange yi ak benn équipe bu performante. Loolu nag ma bëgg ñu xam ni Biokénia, c'est du sérieux, ndax loo xam ni ay professeur, ay borom xam-xam, ay gëstukat ñoo ci nekk. Ba yow mii nga xam ni journaliste gëstukat nga. Donc idée yépp ñu boole ko nag di ay Sénégalais ak ay machinistes ñoo xam ni c'est des techniciens, ñii ci wàllu laboratoire, ñii ci wàllu recherche, ñii ci wàllu bay, lépp lañ boole. Nga xam ni lépp yu Biokénia lu ñu tànn la, lu ñu segg la. Du cabinet boo xam ne rek da benn nit ko moom, mais cabinet groupe la boo xam dama bëgg ñu xam ne Biokénia sénégalais yee ko moom. Boo demee Mauritanie, ñoo ngi xeex ak bëgg Biokénia.
D'ailleurs nga baal ma sax ma dog la, parce que yaa ngi waaj a dem Mauritanie le 2 ak le 3 novembre. Yéen ñi nekk Mauritanie, yéen ñi nekk samay soppe di ñu seetaan Mauritanie, mën ngeen a jokkoo ak numéro 47 66 87 09. Je répète, 47 66 87 09, pour ngeen am ay information ci ñëw bi sëñ bi di ñëw foofu ci Mauritanie, diggante date le 2 ak le 3 novembre, incha Allah. Ngeen waajal ko bu baax. Sang bi, yaa ngi doon wax ci représentant yi di liggéey ci Biokénia.
Waa ba pare, bëri na ñoo xam ne dañu bëgg ku leen, dañu bëgg a teewal Biokénia wala ñu nekk ay revendeur Biokénia ci yenn complément alimentaires yi. Bu ñu jokkoo ak Seynabou, nga xam ni mooy directrice commerciale, dina leen mën a teg ci ay yoon. Wala ñoo xam dañu nekk ay bitim réew, bëgg a représenter Biokénia, wala ñu bëgg a nekk ay revendeur, parce que Biokénia am na ci yoo xam ne dina am yoo xam ne c'est purement médical, duñ ko joxe, mais am na yoo xam ne c'est des bien-être, dinañ ko jox ay nit ñoom si seeni TikTok, si seen Facebook, si seen ki ay savon relax, ay araw, biotox, yooyu yëpp dinañ leen ko jox livre yi, ñoom ñu dem développer, jaayal seen bopp. Biokénia dina leen bàyyil marge bu mag. Li tax marge bi? Parce que dañuy bëgg itam revendeur Biokénia yi ñoom ñu jariñu si. Am na revendeur yoo xam ne ñoo ngi ci région yi, am na revendeur yoo xam ne ñoo ngi bitim réew. Am na ci ku ne ma ci Biokénia laa defee nangam ak nangam, te revendeur la. Parce que
bëgg suñu ay produits am accès, ñëpp am ci accès.
Ñëpp am ci accès, parce que ñun kese mënuñu ko tasaare. Kon ku ko jël mën ko jox askan wi, ñu jël, waaye ku ko jël jox ko askan wi itam, Biokénia dina la jox li nga xam ni mooy sa coono, ndax liggéey la boo xam ne dafa sell te yaakaar nañu Sénégal yëpp xaj nañ ci. Li ñu bëgg rek mooy ñi koy jël nekk ñu sérieux, ñu bëgg askan wi, ñu bëgg réew, ñu bëgg nit, ci teral ko, ci dimbali ko, ci fekkee soxna bio produit Biokénia yi. Ndax prix Biokénia yi, ma fàttali ko, dañ ko teg ci prix boo xam même revendeur bi amul droit jaay ko. Boo duggee suñu site internet, amoo droit teg ci lu ko ëpp. Boo duggee suñu site internet muy www.biokenia.africa, di nga xam dëgg-dëgg lan mooy prix Biokénia yi.
Alors balaa ñu jeexal ci garab gi nga xam ne dafa faj hémorroïde, hémorroïde bu ñu ko waxee itam, changement climat yëpp def ci répercuté wu. Maa ngi leen di fàttali ni téere bi mu ngi tudd Nature Med. Nature Med, sëñ Gora Seye moo ko bind, def ci liggéey bu ama am solo ci wàllu importance su nature bi ak itam lépp lu ci tënku ci wàllu plante yi nga xam moo nekk ci nature bi. Mën ngeen ko am, tome 1 bi la, des na tome 2 bi incha Allah. Ci suñu ay gëstu itam ak produit yi nga xam moo nekk ci Biokénia, am na benn mensuel bu tudd Al Irshad Bio. Mensuel la boo xam ni itam lépp lu leen soxla ci ay xibaar ci liggéey bi nga xam moom la Biokénia di def, par weer lay génn. Mu nekk itam ci njabootu Biokénia la bokk incha Allah. Nga xam ni lépp ngi ci importance su xaal ak yeneen ak yeneen. Nga xam ni donc Biokénia ndey la ju uf lépp.
Ci génne ay téere, bu weesoo émission télévision yi, di def ay mensuel pour nit ki mën di jariñu toujours, di topp li nga xam ni moom mooy actualité. Parce que émission bu am solo bii ñuy def, bu fekkente ni amoo chance su seetaan que vidéo, mën a def replay bi, xëy na mun na am lu la ci échappé. Même boo koy seetaan, mun na am baat yoo xam ne mun na la të. Waaye bu fekkee dañ ko def benn mensuel, chaque émission ñu génne ko ci journal, ngeen mën ko topp, dina leen jox opportunité bi nga xam ni di ngeen xam lépp loo xamante ni bi soxla ngeen ko ci wàllu faju. Sang bi, ñu jeexale garab bi di HH hémorroïde. HH musoon nañ cee def émission, mais son sëñ bi, mbaa xam nga ni tawat ji, ni ngeen di waxe ni noonu la yomba faje, noonu la sonale askanu Sénégal.
Effectivement, sonal na askan wi, parce que xam nga sëñ bi, hémorroïde dafa bokk ci alimentation nit, li muy lekk, ci mode de vie am, ni muy dundee, ci lu baree bari. Moo tax hémorroïde, Biokenia tisane bi mu ci indi da koy faj bu gaaw. Mais mode de vie nit ki, li ngay lekk, su fekkee da nga am hémorroïde, fu ñu la fekk ngay toog toogaay bu yàgg, wala ngay lekk du n'importe quoi, hémorroïde bi du gaaw wér, parce que maladie chronique la. Ma fàttali itam, maladie circulation sanguine la. Donc nekkul loo xam ne rek, il faut que non seulement ñu faj ko mu wér, mais bu wéree, la hémorroïde di bañ, da nga koy bàyyi muy toogaay bu yàgg, muy lekk lu la neex. Sa biir bi dafa am assez de fibre, moo tax garab bi dafa riche en fibre, day dimbali nit ki transit intestinal bi, bu nit ki bu lekkee mu mën a war a jaar fa mu war a jaar, ara yam war a def ak liggéey bi mu war a dem ba nit ki dem toilette. Loolu itam faw muy am, mais faw nit ki itam buy dem toilette mu bañ a am def, bañ a am coona, parce que nit bu fekkee dafa am coona, veines yi dañuy sonn, day manqué tonicité ci veines yi, mu commencé sol deret, mu commencé am ay paquet hémorroïdaire, muscles yi commencé am jafe-jafe. Bu ko defee mu relâché wu, nit ki commencé am hémorroïde. Donc hémorroïde feebar la bu mën a wér, waaye bu mën a ñëwaat. Li ko waral mooy la la koy teg, soo ko bàyyiwul day ñëwaat. Comportement la, mode de vie la, hygiène de vie la, il faut que nit ko xam ko. Mais Biokénia léegi, problème mu hémorroïde, problème mu tension, problème mu diabète, problème mu kyste, problème mu am doom, loolu léegi Biokénia dépassé na foofu. Liggéey nañ ci avec des expériences ak ay junni nit avec des résultats. Si sunu ordinateur mën na wax ne su nit fajoo doom ci 6 mois, 3 mois, 60 % yi dañuy jël ëmb. Si 6 mois, 80, 90 % yi dañuy jël ëmb. Kon xam nga loolu, statistique yooyu daf ñu permettre ñu ne léegi lii daal nañ ko teg, daaneel nañ ko. Ñoo ngi nekk léegi nag ci high level, xool nan la ñuy def ba cancer, parce que cancer ba léegi Biokénia moo ngi koy faj à 60, 70 % de réussite. Mais xam naa ni itam li ko waral mooy ñiy ñëw di faju ñu si bari phase terminale. Nga xam ni da ngay ñëw, am na benn bër dimanche passé, benn kilifa, xam naa moo ngi may dégg, mu indi fi son frère. Frère bi muy ñëw moo ngi phase terminale, mais biñ ko joxee mu amoon cancer poumon. Bi mu ñibbee, moo ma koy netti, mu ne dafa ne man yëgatuma dara, macha Allah, commencé lekk, commencé nelaw, mais je savais que ni ah, ça va terminer mal. Mu ne ma te fu ne dem nañ fi ci àdduna, Biokénia boo teelee jóg ci wàllu cancer, ñu jàppale la pour nga wér, incha Allah.
Nekk lu am solo, ñu ngi koy ñaanal saa su nekk Yàlla gën a dëgëral taxawaayam, gën ko dooleel. Temps bi, investissement bi, xalaat bi, xam-xam bi, lépp mooy yéene ji, mooy kenn ku nekk doo am jafe-jafe ci wàllu tawat, mooy décomplexe sénégalais yi ba nga xam ni dootuñu topp tubaab yi, dootuñu topp ñeneen ñi nga xam ni dañu noo xeebloo suñu bopp. Mais toujours ci wàllu gëstu yi, ci wàllu défi yi yëpp, jubluwaay bi mooy sang bi génn leen ci complexe bi nga xam ni ci la ñu dominer africains yi, ci la ñu leen xeebloo seen bopp, alors que lii xam-xam mu ngi ci, gëstu mu ngi ci, faju mu ngi ci, faju balaa ngay tawat sax mu ngi ci, waaye emploi aussi mu ngi ci ak lu ñu moomal suñu bopp. Te foofu la jamono toll. Boo fexee ba kenn devancé wala ci wàllu santé, ay milliards la Sénégal di sànni chaque année ci wàllu pharmacie. Alors fii mun nañu am lu ñu mën a fajoo, waaye fexe sax ci wàllu alimentation, tawat ji mën a wàññeeku bu baax. Ku mat a jàppale la, ku mat a taxawul la. Cey bu fekkoon te woon ni état am nañu xalaat di collaborer ak ñu mel nii ci Sénégal, kon xëy na dinañu weesu fii ñu toll tey, xëy na dinañu am made in Sénégal dëggantaan ci wàllu santé, xëy na dinañu atteindre suñu objectif. Malheureusement, waaye xëy na bu ñu découragé wul, bisa ngay ñëw daañu atteindre suñu objectif, incha Allah. Ñu ngi leen di sant ci ànd bi ngeen àndoon nag seen émission Al Irshad Bio Keneya, ci nga ko doon defee fii ci cabinet Bio Keneya. Sang bi, ñu ngi lay sant bu baax ci sa disponibilité. Ah, Jaa ngeen jëf yéen tam, ba beneen numéro incha Allah.